Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñi nga xam ni ñoo may seetaan saa su ne seen Info 8 TV, ngeen si ànd ak Serigne Cheikhouna Mbengue. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu xewal bu bari. Di ñaan Yàlla weeru koor gi, Yàlla suñu borom defal ñu ko, ñu fekkee ko ay ati at. Tey nag ñu ngi fi invité ndaanaan di soppe, di koo xamante ni Yàlla suñu borom am na lu mu ko may ci wàllu xam-xam, di tàggat yonent bi, di soppay Serigne Babacar Sy, di ndaanaan. Bu ko defee dama koy daal di bàyyi bu nuyoo ba pare, ñu soog a ñëw si waxtaan bi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamaaleykum mbokk jullit ñëpp ak ñi ñuy seetaan seen télé, seen Info 8 TV. Di nuyu sama gaay yu baax yu ma àndal, su mel ni si Ahmed Tidiane Sy, mu ngi bàyyi ko ba Kama, ak seen Ousseynou Diop moom tamit mu ngi bàyyi ba Campement Ngekoox, ak Serigne Bounama Mbeng mooy suñu mag. Tey jii ni suñu ñëwee fii, Yàlla moom a tax. Kon nañ koy encouragé bu baax, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mag. Ah, Cheikh naa ñi ngi continuer si ñu ngi kontaan si invitation bi nga xam ni yàgg nañ di ko rêvé, te mosuñoo dem benn invitation boo xamante ne maa fa dem sama bopp. Waaye tey jii nii lii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, dina ñaanal tamit Yàlla na jëm ci kanam kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ndeysaan, kooku ngeen dégg noonu mooy Serigne Babacar Sy. Te defe naa ni képp ku ko xool baa nga xool jëmam, xam ni ndaanaan la. Te waay juróom bu góor, ku ko xool rek daanaka jëmmi waay juróom bu góor ngay gis, di Serigne Babacar, di doomu Serigne Mamour Samb mi nga xam ni moo gëddu àdduna temps yi passé. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana yu gën a kawe yi. Di ndaanaan nag, di koo xamante ni ku ñëpp ràññee la si diwaanu Tent Baab, kookoy Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu. Tey nag ñu invité la fii seen Info 8 TV. Maanaam li nga xam ni mooy tàgg yonent bi, kañ la la dikkal ak kañ la, maanaam ban wuutu nga wuutu sa baay, maanaam ba Waaw, ba mën a tàgg, taxaw di tàgg yonent bi.
dugg si tagg yonent bi? Sallallahu alayhi wa Sëriñ Cheikhouna, question boobu tamit dama si am contentement tontu la ko bu baax a baax a baax.
nit ñi bég lool.
Balaa boobu maa ngi nuyu sama yaay Jeele Mbeng. Tey jii nii lépp lu ma mel moom la, ak sama maam Habib Mbeng ak sama nijaay Dema Mbeng ki nga xam ne moom ma jàngal tagg yonent bi. Man nag maa ngi jàng français, di def première. Tagg yonent bi nag, xam nga dañ naan sa papa lu mu nàmp rek da nga koy nàmp. Man tamit damaa nàmp sama papa. Tagg yonent bi nekkul la daa ñëw rek. Am na ñoo xam ne dañuy tagg yonent bi te dara taxuñ dugg ci tagg yonent bi. Tagg yonent bi dama ko doon sama waajur bu góor muy El Hadji Mame Samb, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. May jàng français, ma nekk ak sama nijaay Mouhamed Mbeng ak Dema Mbeng, ñu tagg Sidina Mouhamed. Suñ musaana dem programme ànd ak man, jox ma ay téere, ñu ma nañ dem, may ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, presque ba 2017, 2018 laal ma micro. Muy topp seen ginnaaw rek, lu ñu wax ma def. Ñu ànd ay taysiir fu ne ñu ànd fa. Tey jii nii loolu moo tax li ma mën nii ma mën ko. Lépp loo xamante si tagg yonent bi ma fas si ak tuuti rek, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax. Ki nga xam ne mooy Demba Mbeng moom tamit fépp fu mu dem, ay TFM, fépp fu mu dem nag yóbbaale na ma. Mouhamed Mbeng tamit rawatina moom tamit Dakar TV fu nekk yóbbu na ma fa si ay programme. Tey jii nii programme bu ñu mën a dem, maa leen aw ak magu sëñ Cheikh mii nii ak Elias.
Ndeysaan.
Moom daal Waaw, Mouhamed Mbeng.
Mouhamed Mbeng. Moom ndaanaan la.
Moom ndaanaan la.
Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp ràññee nañ ko fii si diwaanu Mbour. Maanaam kii nga xam ni mooy sa waajur bu góor, si ban année maanaam la commencé dugg si tagg yonent bi, nit ñi ràññee ko si loolu?
El Hadji Mamour Samb nag, bu muy tagg yonent bi boobu fekk na man judduma. Bu muy tagg yonent bi fekk na judduma. Te xanaa sama yaay daal moom daan nettali moom bi nga xam ne tent baab ne ko ndax yaayam tent baab la dëkk, tent baab bi nga dëkk yow. Moom sama papa fa lañ nekkoon, moom ak Ngañ Samb di fa jàng. Ba Yàlla dogal ñi ñëw Mbuur, ki nga xam ne mooy El Hadji Badara Diop, di bàyyi Abbas Diop, moo jël sama papa di ko ci moom, jàngal ko alxuraan, jàngal ko tagg yonent bi. Sama papa nekk di si nëb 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 ba instant bii nii ci laa màgg fekk sama papa muy tagg yonent bi. Ndeysaan, sama papa nag daan ma wax jàngal français, jàngal français, jàngal français. Man tam ma nekk ci français bi rek, nekk ci français bi rek. Moo la way yàgg ma ko commencé, ma nekk ci français bi rek. Yàlla def nag ma bàyyi comme ni nga waxee rek. Sama papa ñëw ni ma xam naa ne woykat nga bëgg a doon, waaye nag la ma bëgg mooy nga jàng français rek. Léegi mu ñëw wax ma loolu, ma jàng français.
Am benn jour ma ànd ak Demba Mbeng Sall Somone. Mu fekk ma fa. Demba di tagg yonent bi, man ma koy aw, mu ñëw ni ma: "Sëñ Babacar." Bu commencé muñ di reetaan, mun ma: "Xam naa lu yàgg-yàgg di nga doon waykat. Ba Yàlla baax na, foo bëgg a dem rek demal. Mu ñaanal naa la." Man daal noonu laa commencé ànd ak Demba di tagg yonent bi.
Ndeysaan, sëñ Demba.
Sëñ Demba.
Sëñ Demba moom it ñi ràññee nañ ko lool si biir Mbuur.
Wallaay ndeysaan.
Si àdduna sax laay wax. Ndax ndaanaan la tey, jàngkat bu mag la. Yow it ngay jarbaatam, di ndaanaan, di yëngu si tàgg yonent bi.
Wallaay.
Nga xam ni yonent bi képp ku koy tàgg rek, Yàlla suñu borom dala siy defal tawféex bu baax a baax a baax.
Wallaay.
Ndax daanaka yonent bi mooy léppam. Kon nag képp koo xamante ne nii yaa ngi koy tàgg, maanaam Yàlla suñu borom tawféex bi mu la siy defal day bari lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba kenn du xam fu mu toll.
Wallaay ndeysaan.
Ngay ndaanaan lool nag.
Wallaay.
Ñëpp ràññee sa baay di sëriñ Mamor Samb. Ak ki nga xam ni mooy sëriñ Ngañ Samb di rakkam. Moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool. Barke Rasulillahi.
Amiin yaa rabbi.
Ngay ndaanaan nag. Juddoo si biir ndaanaan. Si ñi nga xam ni depuis buñ juddoo la ñu commencé tàgg yonent bi.
Wallaay.
Ba Yàlla suñu borom def leen mag. Ñii ndaanaan lool. Kii nga xam ni mooy sa waajur bu góor. Mës nga, maanaam mës nga ànd ak moom si benn tànt boo xamante ni nii, maanaam ràññee na la fa lool. Tey ràññee nga tànt boobu. Ban jaloore la fa def?
Sama papa def na ko sama kanam lu bare bari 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 bari. Sama papa ndeysaan su musaana ñëw programme sëriñ bi laa njëkk a gis. Sama papa toog taxaw sa lay wax, mu yëkkati ay kàddu ci man, wax sama ngénte lu fa xew yëpp. Ba expliqué ñu fa daan jàng. Sama tàkkusaan bii nii nii mu def, ginnaaw Yàlla man maa tax. Tàkkusaan sëñ Babacar Sy. Damaa judd rek ñu ko: "Ah, sëñ Mame Mor, soxna Jeela am na doom, waaye ka lañ ko tuddee?" Mi ne: "Tuddee naa ko sëñ Babacar Sy." Amul, xaaral ma dem te ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, sama papa nag, parce que dëgg Yàlla moom fu mu dem dafa xar ñaar. Ba ci sama bii nii, sama papa nekk fa di jàng, di jàng ba daaneel ñaatang bi fa nekk ñëpp, rawatina Mbuur gii nii fi nga xam ni tamit mooy tàkkusaan Demba Mbeng te Ndubaab, fi nga xam ni Ahmada moo fay ñëw. Sama papa yëkkati air ñu dal xawla fi yawmin bi daarati juljuli, moom mu nekk fa tamit yëngal waat Ndubaab lool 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 ba àdduna bi yëpp xam ko.
Ndeysaan.
Tamit mu ñëwaat festival Salam. Kooku mooy Mamour Samb, toj fa, dem Dakar toj fa, ñëw Thiès toj fa.
Ndeysaan.
Man daal
ñi ràññee nañ ko lool. Maanaam tey jii nii yow ban tàgg yonent bi nga ñu mën a yëkkatil boo xamante ni nii maanaam nekk na si yow tey doon na tawfeex bu baax?
Tagg yonent bi.
Ndax bëgg nañ nga laalal ñu si tuuti.
Daal dañuy xool ba xam Sëñ Babacar nga bëgg wala Seydina Muhammad.
Moom kay boo tànn rek baax na yow kay.
Kon baa mi wala Seydina Muhammad.
Acca, bismillah.
Suñu mayee tamit ñu waaye Sëñ Babacar Sy nga xam ne mooy sama dund.
Ndeysaan.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha, sama yonen, wa bunayhimo sibtayni ala min huda. Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa bunayhimo sibtayni ala min huda. Wa bi sahbihi wa tabihin lahum fahu sadatuna ahlal makarimi wan nada. Farij saxaama abdi wa sikkil baho yaa xayra man madal husaatu lahul yada. Farij humuma almuslimina wa karbahu yaa xayra man madal husaatu lahul yada.
Fa Muhammaduna huwa sayyiduna fal izu lana li ijabatihi, fal izu lana li ijabatihi. Fa Muhammad yonent bi huwa sayyiduna fal izu lana li ijabatihi, wa fal izu lana waaw li ijab ya rasulallah suhu bada min tal'atihi wa laylu laja min wahratihi, wa laylu laja min wahratihi. Yonent bi ha waaw waaw ha ha zulana wa nija aywa fal is sulana hijab Bayi Fatima faxa rasula fadlan wa ula akhda zubula lidalalatihi, akhda zubula lidalalatihi. Fa muha huwa sayyidu azula anija Imam Habib halay sulana hijab ya Rasulallah kanzul ay waay kanzul ka ay waay kanzul ya Rasulallah kanzul sang la kanzul ya Habiballah kanzul Seex Naar kanzul sëpp Yonent la kanzul Mamor kanzul dem na aljanna kanzul sabay Mamor kanzul yal na gis Yonent kanzul Mamor kanzul dem na aljanna kanzul karami mawlani ami hadi umami li sariatihi hadi umami li sariatihi. Waaw nabuna sayyidu afal lana li ijabati wa fal izu lana waaw ya Rasulallah azka nasabi ala al-kasabi kullu arabi fihi nabi kullu arabi fihi hikmatihi. Dan xewna fi yawmin bidayatu juljile أغلى لنا لإجاب Imam Habib man la fi Yàlla bàyyi la fi ya Rasulallah saati sajara nataqal xajara suqal amara bi isaratihi suqal amara bi isaratihi. Waaw góor nabuna iduna fala izu lana li ijabati wa fala Xayrul anbiya Jibril ata laylatal asra wa rabbu daa li hadratihi, wa rabbu daa li hadratihi.
محمدنا هو سيدنا
محمدنا لنا لإجابة دبلا فالعيس وبهجاب يا رسول الله نال شرفا والله عفا عما سلفا من أمتي، عما سلفا من أمته. Waaw, نبنا وسيدنا فالعز لا جابتي وفل زيزلا وبيجا يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لحجابته.
Ah, ndeysaan, ndaanaan nga te wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ lool te it bëgg nañ lool, ndax lii nga def nii wane na ni rek kontaan nañ lool te it bëgg nañ lool. Ndax ku la gis xam ni Serigne Mame Mor Samb mooy sa baay.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ku dégg ni ngay jàngee xam ni ah sa daaju baay ba yëpp jël nga ko de.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay.
Ku la di jàkk xam ni Serigne Mame Mor Samb mooy sa baay.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg nañ lool.
Billaahi ñoo la gën a kontaan.
Bëgg nañ lool.
Ñoo la gën a kontaan, sëriñ bi.
Am tey jii nii lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan?
Ah, suñu Seexu Naar ni may seetaan, rawatina waa Mbuur bi yëpp. Ndax xam naa fu ma dëkk moom. Ñoom tamit maa leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Balaa maa sant ñoom damay sant waa Tint Bopp. Fa nga xam ni fa laa jógee sokkee ko fa. Maa leen di ñaanal Yàlla na Yàlla may leen wér, gudd fan, wér ak tal. Ak koor gi nga nekk fi nga xam ni mooy kooru sahru Ramadan. Yàlla bàyyi fi jullit ñëpp, may ñu gudd fan, wér ak tal. Di ñaanal Ibab Habib Mbeng nga xamante ni mooy imam Tint Bopp.
Sëñ Habib Mbeng.
Yal na ko Yàlla Wallaay ndeysaan.
Sama lépp nag.
Sa waleeru bàyyi la woon. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla may gudd fan, Di ñaanal ki nga xam ne mooy sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may tamit gudd fan, wér ak tal ba mu màgg.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu ma màggee nag ma woon ko ni may sa taaw, dimbali ko te Yàlla tax.
Imam Habib Mbeng moom ngay wax.
Wallaay ndeysaan.
Sama maam manit moo ma jàngal alxuraan ba ni ma toll.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom defal ko jàmm, bàyyi ko suñu kanam.
Amiin yaa rabbana, amiin.
Ci barkeeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, amiin.
Kontaan nañ bëgg, kontaan nañ lool nag.
Di ñaanal lool Tamit xam naa ni ñu ngi may seetaan sama ñoom tanta Seyni bu ñang Alimatu, xam ne ñooy sama jabaru papa ñun ñëpp.
bëgg lool.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di ñaanal El Hadj Mamour Samb man nag yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Da ginnaaw Yàlla nu ma mel rek moom la.
Ndeysaan.
Bismillah.
Bégg nañ lool. Bu ko defee dama lay bàyyi nga nuyoo, tàggatoo, bu ko defee ñu mën a tàgg.
Waaw, balaa ma tàggatoo nag dinaa way Sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan, waaw.
Ndax moom Waxu sama papa moom la mu tuddee rek, balaa ma liir ma way ko.
Bismillah. Ndeysaan, ata bismillah.
Seydi Abubakar daan nga séddee leen loolo. Bu Abubakar daan nga séddee leen loolo. Maam yow ñaanal naa la, yaa fi nekkoon di ñaanal magi ñi ndaw ñi, kon ñaanal la jaadu na. Daan nga séddee leen loolo. Seydi Abubakar daan nga
Séddee leen loolo.
Mbay si na ci Saalum, yónnee nañu ndaw ñi, yónnee nañu ndaw ñi, yónnee nañu ndaw ñi, yónnee nañu ndaw ñi. Mbay si dëkk Saalum, dundal nga diine ji, dundal nga diine ji daan, dundal nga diine ji, Sellal na nangay daan dundal ga diine ji daana ti nga kor gi ndar ndar la na ti nga kor gi ndar ndar la. Ana soppi Sëñ Babacar, loxo ca kaw ma way, loxo ca kaw ma way leen góor gi ndar ndar la na ti nga kor gi ndar ndar la daana ti nga góor gi ndar ndar la. Wa xaysuma laqaytu min kuntum waxida mara daana ti nga kor gi ndar ndar la. Wa xaysuma laqaytu minkum waxida yakunu me ebe yakunu saxida. Wa xaysuma laqaytu minkum waxida yakunu me ebe yakunu saxida. Ajal daay daay معروف من بينهم وهو معلوف. Il faut muallif bila ajal sisi lada taqiqi qawlu wa amal wa zaak boobu musbitun ma pasko wa sabtin xabiso. Loxo ca kaw maam nday est-ce que daanati nga ko di ndandal rafetul doomu gaynde njaay wa ci waasoom, rafetul doomu gaynde njaay wa ci waasoom jaxasoo xar ya yàgg nay indi miilo indi miilo dundal ga diine yaa sell nanga nanga yaa nanga yaa nanga yaa nanga yaa nanga yi daanati nga kor gi ndar ndar la ti nga kor gi ndar ndar la daanati nga kor gi ndar ndar la. Ana soppi Sëñ Babacar, loxo ca kaw ma way mbay. Ana soppi Sëñ Babacar, loxo ca kaw ma may yan ndayaa ñu doy, ndayaa ñu doy Sidi Abubakar Bakari dara may yaa ñu doy doo seen morom. Xalifa di géej gu si yaa ngi baaw doo seen morom. Ona ngay meloom ji fenay solom doo seen morom. Ndey lislaam bi yaay ki ko yor, tariixa bi yaa ko yor, duniyaa gi yëngu ji fi wu meloom doo seen morom. Bambey doon ne ñëw leen tokkon ku ñu fi jëfal am pay ni moom kay leen ni jëf ni ku jëf ci mbay Yàlla ak Yonent dina bëgg ci yow ak Seex Maodo Si moo xool bay leen ba doon mbari moo li gën. Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo. Seydi
Abubakar
daan nga seede leen loolo mbay.
Ah, xol yi seddati na de, seddati na lool. Te it bégal nga nit ñi.
Lay ndeysaan.
Bégal nga nit ñi lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla suñu borom def mag.
Amiin yaa rabbana, amiin.
Mag bu bëri xam-xam lool.
Amiin yaa rabbana, amiin.
Ci barke Yonent bi.
Amiin.
Ah, bëgg nañ lool de.
Ñoo gën a Gën a kontaan.
Kontaan nañ lool. Ah, di wax ni kontaan nañ lool.
Gën a kontaan baax a baax a baax.
Waaw, kontaan nañ lool. Ñu am mbégte nag ak contentement.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ko defee nag dañ lay bàyyi ñu tàggatoo rek.
Waaw, bu ko
Waxtu bi jege si na.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki spectateurs yëpp fi nga xamante ni mooy
C'est ça.
Sen Info TV, fi nga xamante mooy télé Mbour. Di ñaanal directeur bi fi nekk, yal na ko Yàlla may ba mu sori ci kaw a kaw a kaw ba képp kuy déglu télé rek, mbokki télé yoo xamante ni moo ngi nekk ci kaw, yal na ko fa Yàlla séntu, yal na ko ñëpp séntu. Di ñaanal tamit ñi ma àndal, parce que dëgg Yàlla ñu baax leen. Ñoom tamit fu ma dem tamit dem leen woo ñu ñoo àndama ba ci magam ji. Moom ndeysaan dafa xaw xat, moo tax indaale ma ko. Moom tamit day tëgg Seydina Muhammad te bëgg naa ngeen invité ko. Moom ndeysaan mën na torop li muy def, moom sax mën naa wax ne lépp lu muy def te moom wax dàq, parce que moom ku baax la. Fu mu mënta dem tamit, ah, day ñëw ni ma: "Babacar, moo tax si dëgg Yàlla mën nga way." Man ko: "Ah, man moom tànk yaa ngi fi moom du ma way." Moo tax mënu ma ko indaale fii nag, koo xam ne yàq daa koy mënoo ko indi fii. Moo tax ma waa rakam ji tamit, moom tamit di yëngu si tagg yonent bi. Mu nekk boobu yaru koo xamante ni mën na tam li muy def nuyu Ousseynou Sëriñ Bunaama Mbeng. Yow tamit ñu ngi lay rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bu baax nga su la neexoon na ni ah kii xale la tamit, waaye naa ko invité rek. Ndax bëgg démb rek yaa ma ko wax, man la man prévu ma, waaye dinaa si waxtaan ak sama yaay. Man tamit Yàlla dogalam tamit waxtaan ak sama yaay, sama yaay ne ah comme Cheikh Naar moom sa lépp la.
Ndax papa moom tamit sama papa la woon. Mu ne ah soxna moom bu fekkee dalaa woo rek te Yàlla tax dafa nga ko wuyu ko. Ma ne ko waa baax si laa wooy bu naa mën ko waxtaan ak sama yaay, mën ngaa woo Seexuna. Xam nañu am tardement rek, waaye ñu ngi jégalu ci lépp. Bu ko def nañ ne bàyyi nga waxtaan après ñu tëj incha Allah rabbi.
Ah, kontaan nañ lool tey, bëgg nañ lool. Di wax ni Yàlla la Yàlla suñu borom jàppale.
Amiin yaa rabbal
Ba fi nga xam ni moom nga bëgg a yegg.
Amiin.
Yàlla suñu borom dimbali la fa ba nga yegg.
Amiin yaa rabbal.
Kon nag xam naa damay daal di yem ak yéen foofu.
Yaa rabbal.
Bu ko defee si beneen émission, si beneen jotaay. Ba ëllëg incha Allah.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.